أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñuy jël tey tomb bu njëkk bi, mu ne haasihi qadiyatun kaanat waadixa. Nee na li tomb la boo xam ne dafa leeroon, dafa leeroon naññ fi aqidati jiilil awwal, ci première génération bi nga xam ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar, moo leen jàngal, moo leen nàmpatal ci diine, muy saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ay saxaabaam. Keroog bi nga xamante ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy tàllal loxoom ndeyjoor, kenn ci ñoom ku bëgg a nekk jullit tàllal loxo ndeyjooram, nga jël sa loxo ndeyjoor teg ci loxo yonent bi, daal di tudd baati seede yi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nga jëlee sa diine ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga dégg ci say nopp ci làmmiñu yonent bi mu lay wax baatu seede yooyu lañ lay tekki. Keroog bi nga tàllalee sa loxo, yow jullit boobu nekk ku bees, nga jël sa loxo teg ko ci loxo bu barkeel boobu ngay jaayanteeg moom ci lan? Seede na Yàlla kenn la, moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndaw lii wane ni ñuy jaamoo Yàlla. Ci baat yooyu lañ doon jaayanteeg yonent, ñoom génération bu njëkk boobu, ñoom sahaaba yooyu daawuñu jaayante leneen lu dul loolu. Laa yubaayi'uhu ala gayriha, daawuñu jaayante ak yonent ci yeneen kàddu, ci yeneen baat yu dul yii. Waaye bu ñu jaayantee ba pare ba tudd baatu seede yi, kenn ci ñoom keroog la yër ne summi na mbubb mu soloon, simmi na dàll yi mu soloon, simmi na mbax ne mi mu soloon. Tey sol na dàlli lislaam, sol na tëni lislaam, sol na mbax ne lislaam. Kon tey benn soldaar la boo xamante ne dafa war a liggéeyal Yàlla. Mbokk jullit yi, loolu buñ koy jàngale di ko wax, dañ ciy joxe benn misaal ci bu gaaw ci kenn ci ñooñu ku tudd Tufaylu Ibnu Amrin ad-Dawsi radiyallahu anhu, hiina jaa ila Makka fi awliyaati diin yowma kaanat Qurays tadribu xawla hadihi daawa siyaajan shaikan min alxarbi al iclaamiya. Keroog bi nga xam ne moom waa ji tudd Tufayl bàyyeekoo na seen dëkk bu tudd Daws, muy ñëw Makka di commerce si, di ziyaare xërëmi Makka, ndax boobu duggagul ci lislaam. Waaye mu fekk jamono jooju waa Quraysh ñoo ngi jël seeni jumtukaay pour baare yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, pour bu ko kenn déggal, pour bu kenn dugg ci lislaam. Ñoo ngi wërale Makka, biti Makka, tasaare seeni information, jël seeni journaliste dugal leen ci biir Makka ak biti Makka. Képp kuy gan rek, gaaw leen ngeen yey noppam, ngeen sikki sàkkaloo ko, bu kenn dugg ci diine ji, ndax lii lu bees la, dafa contre aada yi ak diiney maam yi. Loolu la information boobu waa Quraysh daan joxe, ndax contre yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme tey niñ koy dundee ci sañu jamono, nga xam ne information, rajo, télévision, internet, lu mu mën a doon, la ca ëpp day xeex diine lislaam. Noonu la waa Quraysh doon xeexee Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daal di jël information boobu tasaare ko, daane lii diine ju nangam la, diine ju bon la, xeex ko, xeex ko ba képp ku ñu nettali mbirum lislaam rek nga daw, doo ci bëgg a dugg. Ndeysaan mu neex Yàlla tabaraka wa taala, Tufaylu dugg si Màkka, ñu daal di koy jàpp, tiital ko, tiital ko, tiital ko, ne ko moytul yonent Yàlla Muhammad, moytul xulaama bani Abi Taalib, moytandikul am na fi benn xale boo xam ne kër Abu Taalib la dëkk, jaxase na diggante mag ñi ak ndaw ñi, jaxas tas na mbokk gi. Ñu jàpp Tufaylu, tiital ko, tiital ko ba Tufayl keroog ba mu war a génn di dem ca Kaaba ga di ziyaara ji, dafa jël ay witteen daal di sàññ ay noppam, ndax su fa fekkee yonent bi alayhi salaatu wassalaam, su yonent bi di wax bu mu dégg. Wallahi lan lañ ko wax? Inna nuxaziruka xulaama bani Abdul Muttalib innahu yaqulu kalaaman yasharu bihi man yasma'uhu fa yufarriqu bihi bayna almar'i wa abi wa bayna almar'i wa axiihi ahzar faman anzara faqad azar. Tufaylu mu ne ah, ñu ne ko ñoo ngi lay moytandikuloo xaleb kër Abdul Muttalib bi, ñu ngi la koy moytandikuloo, ndax moom moo ngi yor wax joo xam ne waxu njabar la, képp ku ko dégg rek mu tàqale la ak say mbokk, day tàqale diggante nit ak mbokkam, diggante frère ak frère. Moytandikul képp ku lay moytandikuloo, kooku jox na la ngànt. Tufaylu daal di tiit, daal di jël ay witteen daal di sànc ay noppam. Waaye mbokki julli di xam ngeen ne witteen tuuti na ci téye kàddu Yàlla. Mu dem ca Kaaba ga fekk yonent baa ngi jàng Qur'an, léeg-léeg ngelaw li jël ay aaya laxas ko daal di koy sànni ci nopp yi, mu romb witteen bi daal di romb tempan bi ne saraax ci biir xol bi. Allahu akbar. Da doon waaxu, mu commencé di raam, di dox ndànk, di dox ndànk, alquran bi di dugg. Sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee tey da ngay déglu Sudey si muy jàng alquran ngay bëgg dee, ngay déglu Matrud muy jàng alquran, Manshawi, Abdul Basit, Xuzayfi, Xalilul Xusayri, ñi ñëm nga leen di dégg ñuy jàng Qur'an ngay bëgg a dee. Kon soo déggee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàng alquran, noo war a def? Nan nga war a def? Alquran bi ngelaw li di ko jël di ko sànni ci nopp yi, muy romb witeen bi, di romb tempa bi, di dugg ci xol bi. Mu daal di jekki-jekki rek daal di ñëw ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di boof toog ne ko sami'tu maqalata qawmika fiika, laa ilaha illallah, dégg naa say mbokk li ñu wax ci yow, waaye man nag dama bëgg rek nga wax ma li nga yor. Alquran gi ngay jàng gaaral ma ko. Yonent bi daal di koy jàngal alquran, waa ji daal di salleeru, daal di yëkkati ay loxoom ci kaw ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Laa ilaha illa allah. Yonent bi alquran bi mu ko jàngal moo dugg ci xolu Tufayl. Tufayl lu yëkkati ay baatam daal di yuuxu, daal di tuddi baati seede yi. Mbokki jullit yi, démb lancé woon nañ leen benn liggéey bu ñu bëgg a tàmbali, mooy benn institut islamique bu ñu bëgg a taxawal ci Géejawaay, ci Daaru Salaam, ci wetu PA yi, ci wetu marché jeudi bi, le 10 incha allah juillet bi iznillahi tabaraka wa taala ci ngoon la ñuy samp première xeer bi. Di ci wóolu Yàlla, di ko yaakaar, di leen tàllal loxo pour ñu tabax institut islamique boobu incha allah, mu nekk benn école moderne boo xam ne l'islam lañ fay jàngalee, nga xam ne ñi fay génn ñëpp dinañ nekk blindé ci l'islam incha allah bismillahi tabaraka wa taala. Ñu leen ci woo ginnaaw sunu borom subhanahu wa taala miñ ko wakkil, yéen leen ci yaakaar ci seeni dërëm, seeni ñaar dërëm, ku mën a yónnee, képp ku mën a joxe suuf, béton, ciment, loo mën a am pour barab boobu mën a taxaw, kër googu di këru lislaam, di këru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu ngeen mën a nekk ci keppaaru asamaan bi, ci suuf si, ci kaw suuf si, ñu ngi leen di woo, di leen tàllal loxo, di leen woo ci liggéey bi fu ngeen mën a nekk incha allah, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bu kenn xeeb lu mu yor. Suñuy dërëm ak ñaar dërëm lañ defoon ba am barab ba, dërëm yooyu ak ñaar dërëm yooyu lañ bëgg a boolewaat ba jëmmal liñ fa bëgg a def. Yal na Yàlla tabaraka wa taala barkeel, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmm leen.
Yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla tabaraka wa taala def ci seen am barke ak seen njaboot. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.